Weeru koor.
Yokku Faal. Yokku.
Ah.
Yokku tey da ngaa dugg ba ci sama biir néeg nag di yër sama biir néeg.
Ci saas bi moo doon xeel.
Waa saas bi buy xeel doo dugg tëj, baal ma dugg tëj saas bi.
Kii doon naa ko tëj.
Ah, lu tax nga nëbbu fii? Baal ma tëj saas bi, da nga maa dàq tëj saas bi, maa ko xam. Bébé Fa, bébé Fa, booy sangoo del tëj bunt bi. Yow kon yow la Yokku Faal di yër. Yokk a ngi lay yër. Yokku Faal, kii sa jarbaat, kii sa doomi rakk ji. Yokku jeexal nga kii di laggal te dus ba sango ji jaraba te bala ngaa dem ka toogal. Yokku yaa bon, kii sa jarbaat la. Yokku kon kii moo tax ngay cukkas ci ko di banko mel ni kuñ dóor ab code sënu. Bu waxee nga ni lell sa këram gi mel ni dallu baana baana. Yokku bébé Fa mooy sa del tëj bunt bi. Kii moo bëgg nan ko ñuus. Bébé Fa ñëwal, nan ko ñuus. Nga yàgg nañ ko ñuus. Eh yow dégg nga sa kër. Ah waaye bi li may jam lu mu loolu def. Ah yow kon àgg nga fi. Ah déedéet waay, baal ndoxum koko mi ngay naan. Yokk bi léegi du ma la bàyyi noonu. Yow yokk mbaajo sa rakk.
Papa, kii du fanaan.
Kii bu fi fanaanee du ma fanaan, day génn baa ma génn, nañ dem ca mbaajo. Yokk de yow tax kay tubéy joo ñaw la def ci ngis. Daa dem ca mbaajo. Yokk yokk li mel ni ab ampoule 100 yokk kanamam bu ñeme gi tey laa koy ma ba Baal ma duma ko rek.
Na génn.
Dal leen ak jàmm ci cabine médicale Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan, borom produit yu efficace te baax yaa ngi nii. Ma ni la jigéen ñi bëgg a yokk seen fees, am nañ fa vite fait. Vite fait bi ma ni la lu baax la te efficace, amul benn effet secondaire. Ma ni la beneen poudre bi nag nga xam ne huile la, produit huile boobule kaay leen ngeen jël si ko mu yokkal leen seen awra yéen jigéen ñi. Ana góor gu ci bëgg a yëg boppam, am nañu liquide puissance bi nga xam ne dafay éliminer impuissance, dindi ko ba mu set ci yow. Poudre bi nag moo ma dàqalat yi. Ma ne la frotté baa ngi nii nga xam ne dafay yokk awra góor ci ni nga ko gën a bëggee. Suñuy produit nag amul benn effet secondaire, te tamit nag lu ñu gëstu la, jaare ko ci ay laboratoire ba ñu certifié ko, ñu soog koo mën a jëfandikoo. Ma ni la woo leen ñu gaaw yéen ñi soxla ci le produit ci 77 086 27 29 wala nga def 76 635 54 30 wala sax nga fekk ñu Nord Foire ci wetu Brioche Dorée bu Nord Foire yi, sore wuñ foofu. Lépp lu waay bëgg bu accès ba ci Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan daa ko fa fekk.
Yaa ngi beenu de.
Lii lan la nii?
Waaye kii dafa soof sax, xanaa xamul. Ay baba waa yow ma ko trop.
Yàpp lii lan la? Nijaay.
Ah, dama koy teggi de. Teggi ma sa loxo bi laa la wax.
Yéen seen yëfi xale yi ngeen seen yëfi xale yi ngeen di def lan la?
Waaye kii dafa saytaane waay. Kii ku ko fekk war naa fekk man ma taxaw. Mu ne naa ma yàlla yéer xale yi. Am naa temps bu ma yéer ay xale.
Ban xale nga doon yër?
Sa kii waxal ak moom ah.
Nijaay.
Man soxuma moom lu ma jiñ ay yére xale.
Waa déglu.
Non déedéet. Bu fekkee daa bëgg ma génn kër gi, man damaa génn kër gi.
May ma. Waa may ma tuuti, may ma.
Déedéet, lii mënu ma ko muñ de.
Maa la ko ñaan, may ma tuuti.
Waaye déedéet waay.
Nijaay,
Déet mbaaco.
Akam ci mu woor ba ngoon nga bëgg ko xam.
lu xew?
Yokku da ngay beenu. Yokku da nga da nga accepté woon fii nga fii.
Yokku.
Ah waa déet, yokku da ngay beenu.
Yokku. Yokku lu xew?
Yokku sa ah sa diggante yàlla nag.
Gis nga, gis nga Mbaaco, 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 ñetti yoon laa la woo.
Waaw.
Mbaaco, waxal ak sa kii.
Waa dégg naa la. Lan la lu xew? Du ngeen ma waxul ma xam.
Kilifa gu toll ni man du woor ba heure bii ah bëgg assuré sama weeru koor te yàlla rek tax mu ñëw di ma ji ay yërlu ay xale yu sangoo xale yu gaanuwaay. Man kilifa gu toll ni man danaa yërlu ay ah Cheikh gis
Xanaa Faatu nga doon yëddu?
Kii faatu la doon yërdu ca du.
nga leen laa la bëgg a dégg. Yàlla xam ne li ma bokk ndey ak yow, ndey ak baay yow ñu bokk deret moo tee ma wàcce bañam yi, waaye lii kenn du ma ko jiñ. Sama àdduna lii laa ci gën a bañ.
Ma de baax na yokk. Léegi da ngay beenu, da ngay beenu.
Waa taxawal yokku.
Waaye déedéet waay.
Mbaaco maa la ko ñaan, may ma sama ga may ma rek.
Fatou. Bébé Fa kay moom comme moom.
Sa kii waxal ak moom.
Ay yokk.
Bugguma àgg ak moom fenn fi déedéet.
Kaay.
Yokk yow.
Lu ne laa mën a muñ ba des
Bébé Fa bi kaay.
Tàngee kenn
Faa kaay.
Lii laa mënta muñ. Lii ñu may def.
Faa toogal ma ne.
Bu bëggee ma génn nan ma wax ma génn seen kër.
Waa bee fa li lan la nii yow ak sa yére.
Waaye lii du ma ko muñ.
Faa toogal.
Tooguma si Eh kaay
Kaay kaay.
Bugguma nga toog sama wet.
Eh
Maay baayam.
Maa gën a bañ nga toog sama wet. Kompolo ak sa baay bëgg maa préparé du ma ko nangu.
Ah. Man la doon tuumaal na bàyyi.
Danoo kompolo.
Lan la nijaay lan la?
Nee na sa mag noppi rek.
Man fi ne nii seen
Na sa mag noppi rek.
Xam nga Daa jël gone gi dugg ak moom ci biir waxtaan ak moom ay conseil ñu ñëw bëgg maa taxal loo xam ne dëgg ma tëru ma.
Mbaaco na sa mag noppi.
Loolu ah loolu foo koy taf.
Waa léegi nijaay.
Foo koy taf.
Waaye yow yokk mu noonoo may ngay beenu def seulement yokk nag waxoo woon
Yokk xaaral yokk may ma léegi bàyyi ma wax ak sama nijaay waa may ma tuuti.
Lu may seetlu tax waaye comme ba tey
Yii man nag maa ba àdduna nag man.
Nijaay lu xew? Lu xew?
Yokk mii de nee na sama gaa yaay. Nee na yéen a bokk groupe sànge ndax yéen a bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay loolu amul werante.
Doxalut doom.
Lu xew?
Kii yow kii lan lanu yokk la du jarbaat.
Jarbaatam la kay. Bokk ak yaayam ndey ak baay.
Lu waxatu loolu loolu kenn waxatu ko.
Lan la?
Déglu ma rek.
Maa ngi lay déglu kay.
Maa dugg saa néeg bi nu bokk maa ngi yow.
Waaw.
Faa jógee néegam dem sa néeg di sangu. Yokk dugg ci suñu néeg.
Déggal Déggal li déggal li.
Aju ba di yër fa.
Nijaay loolu amul.
Doo bàyyi maa gale.
Déggal li. Yow xam nga ma. Ñoo bokk ndey ak baay.
Nijaay loolu àggale bu mu jëm kaw.
Lu ma def dëkk ba du ma ko def fii te dëkk baa gën a yaraax.
Yow eh.
Foofa foofu la gën a yaraaxee.
Ay nga wax ñaaw na di kii di nijaayam leen bokk ak man ndey ak baay nga ne moo doon yër bébé fa.
Kii xam na ma. Xam na ma.
Waa léegi tunga ne kay du teew nuy nataal.
De dara amu ci kii bu ma ko doon yërlu tey lan laay yërlu ci moom loolu laa bëgg nga wax ma ko yow baayam.
Waaye Bébé Yow lan la?
Ne ma kii.
Waaye yokk kii
Ana say firnde ana say firnde ana firnde yi wane ne kii man dama ko doon yërlu.
Ay waay ay waay kër gi war naa am caméra surveillance.
Ak lu may xool ci moom.
Ay waay.
Ah.
Moo doon yennu de.
Moo ko yër.
Fan la la doon yëndoo?
Damaa jékki-jékki dégg leen moom ak sama papa ñu nekk di wax ma génn mu ne ma noonu doon yenn nangu woon na ko ci néeg bi ba pare.
Léegi yow sa papa dalaa boole ci kalan yi muy def.
Boolewu ma ci.
Kala.
Ma benn
Maa la ko wax.
Nijaay yow naka jekk kii moom da nga koo bañ bëggoo
Papa kii day génn kër gi de.
Dan maa waxtaane.
ko. Ba mu nee cëpp ci kër gi nga ko commencé di
Mbaaco Fall Mbaaco ñii dañ maa waxtaane.
Yow noppi.
Mbaaco de li ma mën a waat ci baaxug Yàllaa ko. Ay waay yokk yow néeg ba nangu woon nga yokk da ngay beelu léegi.
Yow xam na laa lay yëgal.
Ay waay.
Sa morom nekk fi damaa bëgg nga jóg génn ci biti nga soli yére bu ma la ko waxaat.
Soli
Papa kii day
Eh.
day génn.
day génn kër gi.
Demal soli yére.
Yow yaay décidé muy génn ak du génn.
Solal yére.
Génnal génnal ci biti solil yére. Mu naan day génn kër
Kër gi mënoo ma ko génne. Ba may dugg ci kër gi yaa ngi ci gaño di dem jàkkaa ka ñëw lu leer laa la wax.
Yokk yokk da ngaa réew de.
Mënoo maa génne kër gi. Waay Ay xoola Cheikh maa ngi yow nag musuñ ne ronkum am na loo ñamoon boo ma bëggee fàtte nag nay leer maa la gën di wuyu maa la gën di bañ.
Moderniser say langage. Mbaaco damaa bëgg a xam ba xam kër gi man maa yor kaddu kër gi maanaam kër gi bu doonub daayira du man maay président.
Waay li Nijaay kàddu kër gi yow yaa ko yore mais kii sama mag la.
Léegi nag dama lay dolli.
Yow munoo maa ma nekk sa soxna nga indi ma ci kër gi. Jox ma cër sama mbokk ñëpp nga koy si sàkkamtuma ku ma bokkal ndey ak baay loolu man duma ko seetaan te duma ko nangu.
Mbaaco parle. Léegi may ma loolu dama ne la bis nekk tey jii ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam.
Waaw.
Moom day génn moom kese moom sël maa yéen ñaar ngeen ànd ne forox lay génn kër gi ndax kër gi moom ma ko kii.
Damaa génn.
Da ngay génn de.
Du ma génn de.
Yokk da ngay génn de.
Cheikh man du ma génn kër gi de.
Yokk may ma.
Lii man maa la ko wax.
Yokk may ma.
Jërëjëf.
Xam nga wax nga ko benn yoon keroog. Ca ndogu bi tey nga ñëwaat wax ko xëy na nag lu la dëgg la waaye gis nga kii sama deret la.
Dama ci
Maa la ko wax.
Man la fekk ci si biir kër gii. Ba xamal naa la ñaar kii bis bu génnee kër gi damay génn kër gi bu yittee matee nag dana ñibbi.
Mbaaco bu ma topp bu ma toppoon deret du ma la takk. Ma toppoon deret du ma la takk. Maa ko fekk ci seen tànn ca deret ya jël sa deret mu doy ma ma fat la.
Li tax
Waaye nag li ma mën a waat ci mbaaxu Yàlla ko. Boo génn Boo génnul kër
Ñun suñu famille kenn desul. Ñëpp a sëy amul ku des. Boo ko jël toon ba tey jar na ñun amul ku des ñun ah dooda dooda.
Cey man lii.
Ah booba doole xam ne lépp dëgg la gis nga yow nag Mbacco.
Ay waay.
Fii nag laay waxee ak yow nag tey mu leer.
Yokk yokk man sama tension bi dina yéeg.
Mbacco xam nga lu ma bëgg a xam mooy sa ñaar ñii lu ma leen def ba nu bëgg maa humilier génne ma ci kër gi ci sang dara te si xuma ak ñoom dara.
Bébé Fall Taxawal.
Li gën a bon ci nit nag mooy ngay tiiñaan nit lu mu defut baa waxu.
Bébé Fall lu mu dugg bàyyi ma ko ci dugal man xam naa ne yow loolu doo ko def.
Sama jabar maa ko Maa ko war a may de
Ndax yow seexlu nga ko. Man xam naa ne seexlu nga ko loolu doo ko def.
Maa ko war a may.
Bàyyam bi moo ko sol ba mu fees kalaan bi ci ñoom ñaar la man xam naa loolu xam nga man gaw ma ko.
Ah.
Gaw ma ko yow kay seralal sa xol toogal heure ndogu jot nga ndogu bàyyil ma kii nga toog.
Kër gi daal bu ma fi toogee ba tey ginnaaw Yàlla. Bu ma fi toogee ba suñ joon Yàlla tey yow yaa tax waaye bu doon ñii ñii ba tey génn naa bu yàgg.
Wallaay xam naa Wallaay xam naa Dee ma ci rus ma ci maa la ko ñaan rus ma ci ak naaw liñ bokk ndey ak baay nga nekk sama mag teg ci maa la ko ñaan léegi man maa ngi dem ca waañ ba dem préparer sama ndogu.
Sa sécurité rek. Sa sécurité rek. Demal te ñëw.
Toogal fii nga noppalu.
Waaw Yàlla baax na.
Maa la ko ñaan dégg nga.
Yàlla baax tey nag bay boo nga teel a jënd glace moom.
Fall Njaga yaaram.
Tey moom bay boo nga teel a jënd glace.
Yow kay loo bëgg naa la ko defal toogal rek nga jàpp sa ñaambur.
Incha allah yow kay na sa xol sedd. Ñaf bay kullu aj yéen su bëgg maa tiñaal ci lu dara gone gi man bi ma ko yëndoo gisuma dara sax xëy googu laa seen xaw ma nu tudd boo borom rëdd gisaatuma fa leneen.
Lu bëgg ma ci yàq ñu wuyu wuyu, maa leen gën di wuyu fop, kenn moomu wala maa sonn nag ba tuuti sax nopp ko ci suuf rek ànd ak
Lu ne lay daj, lu ne lay wax, bu koor gi tàngee kenn du am jàmm. Day nugum nugum mi, di nugum nugum mi, di nugum nugum mi. Kër nugum nugum mi, kër nugum nugum, kër nugum nugum mi.